Yéenekaay gi di Sud Quotidien dikkaat ci tirage au sort bi ci Coupe du monde batum 2026. Mu nekkoon gaynde yi dal dañuy dal ci xalaw safara, noonu la ko dal di binde subak tey gile. Tirage au sort bi ci mondial 2026, Haaland ak Mané war a dugg. France tamit moom daanaka mënees na jàpp ne dalu ci ginnaaw 24 yoo xamante ni kon ginnaaw bi nga xamante ni rek mu koy daal di fàttaliku moom mi moom ki nga xamante ni kon moom moo di Pape Thiaw, jàpp ne fa ñu jaaroon nag France la ñuy xal di jaar ak moom. Libération yi ni kay moom daal di dikk ci xew-xewu ko jamono ak enquête pour commissariat bu Point E ci wéyanduluk li nga xamante ni kon jàppoon nañ ko amal ci ab enquête ci centre hospitalier bu Albert Royer jëm rek ci wàllug jur doom ba noppi daal di koy faat. Mu ne kon mbir mu ni mel mi ngi gën di lar ak it nag fa ñu ñaaw njorto ci faatuk nen boobi doon liir, waaye tamit la enquête ba jot feeñalagum doon mbir mu doy waar. Ñi daal di wii ak Les Échos yi ni kaay, tirage au sort bi ci Coupe du monde bi ci la daal di xëy nam xalimam. Gaynde yi daal nañuy mujj doon ginaar yi 20 at ginnaaw gi. Loolu le journal bi daal di xamlewaat. Le Quotidien yi ni kaay ne ak wàññiteeg carburant beeg courant bi, lu jëm ci wàllug courant bi, énergie bi dañ koy daal di jaayaat, noonu la ko daal di kon bindee Le Quotidien yéene kaay. Le Sénégal xam na ñi muy jàkkaarloo ko ci Coupe du monde bi ci atum 2026. La Tribune yéene kaay, ginnaaw rek biñ ko daal di yóbbee ci hôpital bu Wakam, Alioune Tine mi ngi artu kilifa yi ci mbirum Farba Ngom bala lambaye ñaaw. Enquête yi ni kay ak gayndeek ak ginaar, nata bi noonu la ko daal di mandargaale. Client ki nga xamante ne kon moom moo di Sadio Mané ak waa France daanaka daal dañuy delluwaat buum ca boy boy ba. Las yi ni kay moom daal di dikk ne bëccëg gi ñu jagleel martyr yi lëg ak jàmm, ki nga xamante ni moom moo di premier ministre Ousmane Sonko ci weti ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di wëy loru yi, loolu la daal di bind subak tey gile. Door teelu ko li nga xamante ni moom moo di wàllu campagne jënd jaay gerte gi gën gaa yàgg 8 fan ci weeru ko décembre, jëwriñ ji dal na ci àddu. Walf Quotidien ak rëng-rëng yi ci njëmbaxtaluk nguur gi diggante Jomaay ak ki nga xamante ni moo di Sonko, men na kon li nga xamante ne moom moo di génnub jën dootuñ gaaw dajewaat. Kon loolu journal bi nee na am na lu ko ci laar. Ministre Birame Souleye Diop ak wàññiteeg li nga xamante ne moo di courant beeg la ci daldi ay jóg doon carburant bi feeg 15 fan mooy àpp bu mujj bi. L'évidence yu ni kay, yëngu-yëngu yi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Abdourahmane Diouf ndax doon na koo xamante ni mënee su ko sikk, ab laaj la ci journal bi daal di samp suba ak tey gile. Yi de kaay gi di Source A ne ak yees laatuk li nga xamante ni moo di parc pirogue yi daal nay jéggi li nga xamante ni moo di frontière ak Gambie ak DRFJ. Aïda Mbodj daal nay matale li nga xamante ni moo di ab diggéem. Journal bi moo ci daal di xëy addu. L'Observateur moom itamit daal di dikk ci li nga xamante ni moo di Pikine ginnaaw raay ak mbirum naar, mbirum Marème Naar mi nga xamante ni kon mi ngi ci diggante ñi daal di koy bàyyi ci lu kenn yëgul ak kon loo xamante ni daal kon loole am nañ cee dox jamono jile. Journal bi moo ñu ko xëy daal di xamle. Tolluwaayug kopparuk réew mi ak mbir yu doy waar yoo xam daal na ci am ci Banque mondiale bi ak dette bi nga xamante ni ca bitim réew moom la Sénégal daal di am jamono jile, loolee dafa daal di fulandi ba jéggi dayo lool. Le Soleil yi ni kay moom itamit daal nay dikkaat ci neen mangoog France ngoog kon daal nañ cay mujj daal di dalaat. Fii la ñu daal di yamandi ci li gën a fës ci yi ni kay des di ko yaatal xibaar yi ci digg bëccëg gi. Ñi leen di gërëm di leen sant seen.